Jafe-jafe yi nga xam ne jigéen ñi ngi koy dund ci biir néegu sëy yi ak fitna yi nga xam ne yenn ci góor yi ñi ngi koy jël di ko teg jigéen ñi. May gërëm bu baax waa émission Wareef bu télévision Futurs Médias. Fan yi maa ngi gis ñu di ci def débat yu am solo ci la TFM. Ñun itam ñu fas yéene waxtaanee gis-gis bi nga xam ne moom la ci diine l'islam am. Waaye loolu, Cheikh Tall, li ma ciy jiital mooy moom jigéen ci boppam mi nga xam ne moom la ñuy moytul fitna. Waxtaane woon naa ci thème yu yaatu, fi ko lislaam jële, fi ko lislaam fekkoon, jële ko fa, fi mu ko yóbbu ba saa si tembe jamono jii ñu tollu tembe, ana moom jigéen fan la toll. Léegi nag kuñ bu ñuy wax ne dañoo war a moytu violence ci jigéen ñi, l'islam moo ci njëkk a bay waaram. Waaw, parce que fekk na fitna yu bari ak àq yu bari yoo xam ne daan nañ ko xañ jigéen te muy àqi boppam, l'islam fexe ba loolu lépp mu dégagé ko, indil jigéen jàmm. Léegi nag Cheikh Tall, lan moo tax góor wala sàmm jigéen ci bañ koo finnaal? Sama mbokki jigéen ñi, maa ngi leen di ndokkeel parce que ñi ngi def ci kër yi liggéey yu am solo, parce que bu du toon ñoom jigéen làmbaay dana ñaaw ci kër gu nekk. Li may bàyyiloo xel nag sama mbokki góor ñi mooy bokk na ci jigéen ñi, wala sax manees naa wax ne jigéen ñi ñépp, parce que alquran wax na ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko ci hadis. Cheikh Tall, boo gisee jigéen, li ëpp ci ñoom seenum xel dafa woyof. Ay pexe la ñu bërile, mais seenum xel rëyul. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane: inna mar'ata xulixat min dilhin, fa in axamtaha kasartaha fa daariha tahis biha. Loolu lu muy tekki mooy jigéen dañ koo binde ni faar. Xam nga Cheikh Tall, ak faar nii lay bindoo. Yéen ñiy seetaan, faar nii lay bindoo. Amul benn machine ci àddina, amul fenn fu ñuy jubbantee faar bam ne xocc, amul. Wala day dam. Moo tax yonente bi dañu jigéen dañ koo binde ni faar. Xam nga lu mu ca teg? Ak faar kenn xamewu ko jub. Daane bu jubee rek xar baax la. Ñu ne ko ñu jéem koo jubbante, yow yonente bi Yàlla bi. Yonente bi ne saa su ngeen ko jubbantee da ngeen koy damm. Yonente bi ne ku ci jéem a jubbanti ak faar, alayhi salaatu wasalaam neen da nga koy damm. Daane boo ko bàyyee itam muy continuer dëng. Ñu ne ko waaye yow yonente bi Yàlla bi, naka la ñuy def? Mu ne da ngeen di jéem a naxante ak ñoom, ngeen ànd dund dund bu neex, bu leen leen finnaal ci wax, bu leen leen finnaal ci jëf. Cheikh Tall, bokk na ci li nga xam ne man mii gëm diine di nitu diine, jàpp ne maa ngi jéem a pratiquer diine lu ma man, li ma njëkk a dàq ci sama àdduna mooy dóor jigéen. Pour man lu impossible, lu wër te mën a nekk. Dinaa ñëw ci cause yi tax du ñàkk góor gu ne am na loo xam ne bu ko defee faaw ñu dóor ko, mais danaa ci àgg. Mais man li ma jàpp mooy loo xam ne l'islam daf ko interdit, suñu yoone réew ak suñu aada ak suñu diine lépp daf ko interdit, mooy jël jigéen di ko dóor wala nga di ko toroxal, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la. Yonente bi ne faar gi boo ko jéemee jubbanti da nga koy damm, mais du jub. Boo ko dammee yokk joote. Ñu ne ko naka la ñuy def? Mu ne da ngeen di jéem a naxante ak ñoom, bu ko defee di ngeen dund dund bu neex. Yonente bi nee na te problème du am. Léegi nag kon nee naa la jigéen dafa woyof am xel. Bu fekkee itam wàllu kàttan doole, jigéen amu ko. Góor la ko suñu borom dénk, góor moo yore kàttan. Gis nga Cheikh Tall, dafa am benn ay ci alquran, dama la koy firil ci fii ñu toll. Bu fekkee Yàlla daf maa xañ dara, jël lii mu ma xañ jox la ko yow Cheikh Tall, am loo xam ne daf loo ko xañ yow Cheikh, jox ma ko man Mamor Mbacke. Xam nga lan mooy tegtal bi? Muy lii nga ma ëppale, féete ma ci kaw, ëpp ma ci doole, nga dimbale ma ci. Li ma la féetee kaw, ëpp la ci doole, ma dimbale la ci. Par exemple, xam nga mënumaa toog fi di def émission, teg samay këyit, teg samay machine, teg sama direct, Wëlbati ko war a nekk technique mënul ne, wala boog man mënuma ko. Yaa ma tane ci technique bi, xam nga ci lu ma xamul, man nga ci fuuf loo xam ne man mii mënuma ko. Kon yaa ma ci mën a dimbale. Du caagi ne danga ma ko war a xeexe. Gis nga àdduna du caagi ne lépp loo ëppi doole nit danga ko war a xeexe. Suñu borom dañu lépp loo ëppee doole nit danga ko ci war a dimbale. Bu fekkoon lépp loo ëppee doole nit danga ko cee war a xeexe, Cheikh Tall kenn du dund, parce que ku am doole, ku ëpp doole am na ku la ëpp doole. Moo tax suñu borom ne woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni irhamu man fi lardi yarhamukum man fi sama. Bis bu ngeen yërëmee ñi ci kaw suuf ngir ëpp gi ngeen leen ëpp doole, ñi ci kaw asamaan yërëm leen ndax ëpp gi ñu leen ëpp doole. Lu Hutuut waxoon Suleymaan, man lam yurham laa yurham, ku dul yërëme kenn du la yërëm. Léegi nag suñu borom dafa jël kàttan ak xel, force, doole, jël ko teg la ko yow góor gi. Nañ ci yége ne ñaari mission la la suñu borom chargé. Bi ci njëkk mooy dundub soxna si, dundub njaboot gi, dundub kër gi, yow la war ndax sa doole ji ak sa xel mi. Ñaareel ba, sa doole ji ci nga war a aar sa soxna, waaye waroo cee toroxal sa soxna. Gis nga Cheikh Tall, li gën a ruslu ci àddina, gën a faible, mooy góor gu tiim jigéen di ko dóor. Man di wax dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla, jaar naa ci soxna de, waaye musuma dóor jigéen. Wallahi ñaan naa Yàlla ba keroog muy sàngoo suuf, man duma mës a yëkkati sama loxo di dóor jigéen. Bu fekkee mas naa dóor nit daal, xam nga kañ la? Jamono jamay jàngale Alxuraan, te koy jàngale faaw nga dóor, waaw. Waaye sa soxna si nga takk ci farata ak sunna, ñu muur ko guddi indil la ko, muuruñ ko bëccëg de, dañ ko muur guddi indil la ko, di la wan ne la gis nga loolu Cheikh Tall, geste boobu du dara de, du question aada wala nii de, dafa am luñ lay tegtal ne la am xelam rëyul, dañ ko muur rax ca dolli indil la ko guddi, lu tee ñu indi ko bëccëg, waaye ñu xaar ba guddi ñu indil la ko, lu tee ba muy ñëw mu jàdd jàdd ñëw jiital boppam, waaye dañ koo muur mu jatta awloo sab sëkk di la wan ne la kii yaa ko féete ko. Ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Yàlla nee na man Yàlla maa jël góor jiital ci kanam, nee na jël jigéen teg ci ginnaaw. Léegi nag loola nga war koo xam, war koo pratiquer. Jërëjëf Cheikh Tall. Waaw, comme que dafa jatt aw loosam, ñu muur ko teg ko ci digg ëtt bi waxtu guddi, nga taxaw tiim ko noonu nga taxawee tiim ko noonu nga ko war a tiime ci léppam, ci dundam danga ko cee war a tiim, muy ci lekkam, naanam, ci la muy sol, fa muy tëdd, fa muy dëkk, lépp danga ko cee war a tiim boo ko mënee. Boo ko mënee laa wax nag, parce que laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha da ci alquran de. Waaw, léegi nag suñu borom wax ne lan moo tax góor ëpp doole jigéen. Suñu borom ne jigéen santuma ko dara. Xam nga lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax Cheikh Tall, Isa sallatil mar'atu xamsaha, nee na daal jigéen saa su respecté cinq yii, juróom yii may bëgg a wax, nee na daxalatil janna. Waaw, daxalatil janna. Isa sallatil mar'atu xamsaha, muy nay taxawee julli juróom, wa saamat sahraha, nay war weeru koor, wa hafisat farjaha, nay wattu pëyam, wa ataahat sawjaha, mu topp boroom këram. Ñu ne ko bu ko cinquième, mu ne daxalatil janna, nee na dugg àjjana. Yomb na, julli juróom yomb na, woor weeru koor yomb na, wattu sa pëy, wattu sa bopp ba doo def lu ñaaw yomb na. Ban moo ko tëj? Topp sa borom kër, wa ataahat zawjaha. Nee na jigéen daal yii rekk laa ko teg. Suñu borom neewu ko na yor kër gi, Yàlla néewul na xëy dem liggéeyi. Bu ko defee nag def lu baax, parce que dañoo toll ci jamono joj ñépp a war a liggéey. Cheikh Tall, man gis nga ba ma doon président Cheikh Tall, premier discours à la nation bi may njëkk a def, xam nga ñaari baat yan laa cee njëkk a wax Cheikh Tall, mooy ñi toll ci liggéey ñépp dañuy dem liggéey, ñi toll ci jàng ñépp dañuy dem jàngi.
Ñaari moo yi bu ma doonoon président moom laay njëkk a def discours à la nation. Waaw, ah. Ñi war a toog ci kër gi toog ci kër gi. Mooy ñi war a liggéey nañ liggéey rek, lépp dana ci dugg. Ñi war a jàng nañu jàngi. Ndaw li toll ci jàng waroo koo def loo dara lu dul mu dem jàngi. Moo tax maa ngi woo président de la république et son gouvernement, Macky Sall, maa ngi leen di ñaan ñu taxawal loi boo xam ne jàng force lay tudd. Wax naa ko daaw jéeg, wax ko daaw, ñi may déglu ci rajo bi mën nañ ma témoin. 2015 ba tey maa ngi koy wax fii ci RFM. Waaw kay, archive yaa ngi ci machine bi. Ma ne dañoo war a taxawal loi boo xam ne jàng force lay tudd. Ku amati sa doom bu tollee ci 6 ans 7 ans na jàngi force. Yow nag yaay tànn la muy jàng, soit day jàngi alxuraan wala day jàngi français wala anglais lay jàngi, lu muy jàngi moo xam, waaye na jàng force. Dañoo war a daal interdit am sa doom mu dem ba war a toll ci jàng te jàngaloo ko. Loolu moom dañ ko war a interdit ci réew mi. Man loolu mooy sama gis-gis. Maa ngi woo Macky Sall, président de la République. Waaw, émission liggéey ba tey mi ngi fii kon Cheikh Tall. Waaw kay, replay yépp Cheikh Tall nee na mi ngi ci machine bi, muy rediffusion yi. Képp ko toll ci jàng da nga war a jàngi force. Imaginel tey ji boo duggee fii Cheikh Tall, ma def benn hors sujet tuuti, ngeen baal ma, mais entre parenthèse la. Boo duggee Cheikh Tall, li ñuy tuddee ay sareetu mbaam ak sareeti fas ak oto yi ñu naan xawma lan salon d'honneur, xawma yu kenn xamul, ay xale yu tuuti yu toll ci 7 ans 8 ans ñoo cay apprenti. Sareetu mbaam yi ay xale yu toll ci 7 ans 8 ans ñoo koy dawal. Mais loolu wërta mën a ne. Man bu ma gisee sama xol bi day metti, ma xam ne kii heure bii ca daara ja wala ca école ba la ko waroon a fekk, mais ndeyam ak baayam ñoo ko jël di ko dawal looy sareet. Anam moom dawal sareet gii muy def, avenir u ëllëgam lan la ciy suyee, fan la ko mën a yóbbu? Amul njëriñ. Moo tax nag damay ñaan gouvernement bu Sénégal, Macky Sall, maa ngi koy lancer appel ak mboolem gouvernement bi. Ministère de travail am na de normalement, ah, ministère de employé noonu la tudd. Man nag dama miinul gouvernement bi, moo tax ngeen baal ma. Léegi ministère de employé na fexe ba ñu war a liggéey nañ liggéey. Ministère de l'éducation ñu ngi koy lancer appel, na fexe moom ak gouvernement am ak président am nañu taxawal loi boo xam ne jàng force lay tudd, jàng force. Waaw, xale bu judd ñu déclaré ko, sa numéro sa lépp nekk fa. Bu tollee ci jàng, waa état civil wala état bi ñoo lay woo ne xale bi war naa jàngi, te saytu nag ndax mi ngi jàng wala déet. Bu fekkee dugaloo ko mu jàng, yow parent d'élève bi ci boppam nañ la sanctionné ak koo mën di doon. Ah, xëy na mën naa doon kilifa goo xam ne mënuñ koo def neen. Bu boobaa nañu jël xale bi ci ay loxoom force yóbbu ko mu dem jàngi. Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ma dikkee ci thème bi may waxtaane dañuy al ummu, ñu ne kaa mu ne madrasatul ula, ñu ne jigéen mooy daara ji njëkk nee na ci doom. Waaye na fekk moom mu jaar fa mu war a jaar. 11h jot na, ah 11h jot na, dañuy dem Dakar jëli flash information bi ci wolof lay doon. Naata Mbay lañ ci àndal. Naata Mbay suñu jigéen boobu di suñu xarit. Naata flash information bi fële ca 94.0 Médina rue 15 angle Corniche, Immeuble El Hadji Elimane Ndour, foofu lay àddoo. Ngeen di ñu déglu file ci Touba Mbacké ci 98.4 ci ak ci àddina wërngal këpp. Naata Mbay la ñuy àndal léegi-léegi ci flash information bi ci wolof bu ginnaaw bi 11h jotee. Naata Mbay mi ngi jekkal ay kayitam, incha allah bu jekkee rek Cheikh Tall nga def ma si ñu ubbil ko suñu antenne. Bu ñu noppee nag incha allah deuxième partie seen émission yóbbalu jullit la ñuy daal di continuer file ci RFM Touba Mbacké 98.4. Serigne Mamor Mbacké kenn Serigne Touba ne nekkal ci micro bi, Cheikh Tall nekkal ñu ci wàllu xarale gi, Alaaji Jëmbu Ndom bu Sadio, suñu doyen émission yóbbalu jullit, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant, taalibe Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant, di gërëm waa yóbbalu jullit, waa soppey Serigne Mamor Mbacké kenn Serigne Touba ci njiitul Serigne Fallou Ndiaye. Maa ngi leen di beral cant ak ngërëm, di leen nuyu bu baax it, di leen ndokkeel, di rafetlu ñoom itam seen taxawaay.
Ñu ngi fii ci tableau bi ak Touba ak Sénégal ak fépp la ñu nekk. Ay ca kon ginnaaw bi 11h jotee ba tegal benn minute, soxna Naata Mbay moo ñuy baaxee xibaar ci kàllaamay wolof. Naata, bismillah.
Ndiaga Seck, mbokk yi di leen ziar. 11h moo jot ci rajo Futurs Médias. Xibaar yi ci gàttal rek dañ koy doore ak mbir mu tiis mi ñuy wax démb ba léegi, muy 13 ci ay sénégalais yu faatu ca waax ya nekk fële ca Mauritanie, rawatina ca Nouadhibou. Secrétaire d'État bi ñu yebal ci ministre des affaires étrangères dénk ko sénégalais yi ne biti réew, moom nag nee na consul honoraire bu Sénégal ba nekk fële ca Nouadhibou mi ngi jokkoo saa su nekk ak kilifay foofule ngir wax yëf yi naka lay tëree. Mu ne nag ba jamono ji mën a gunoo confirmer ni kon am na ay doomu réew yu Sénégal yu faatu foofule. Mu di mu du ñàkk ni di ngeen ci kanam tuuti ci sunu yeneen jotaayu xibaar, waaye dañuy dem ca ànd ak Mohamed Diop mu dellu si waat ci njombe bi xew foofule.
Lu toll ci 20 doomi Sénégal ak ñett ñoo ne woon ci gaal gi, 13 yi ñàkk seen bakkan wala bokk kenn gisu leen, te mu bokk ci ñaar ñi doon dawal gaal gi di capitaine yi. Di doomi Sénégal yoo xam ne ñenn ñi ñu ngi bawoon dëkk bi di Karang fare ci digweek Gambie, ñi ci des dëkkan Gambie doon fa liggéeyee, muy réew mi gaal gi tëmbe, ndax mu ngi bawoo Baara di dëkk bu ne Gambie jëman nag Espagne. Tey ci alxames ji limab ñi ñàkk seen bakkan nag yokku na, jóge ci 58 ba ci 62, ginnaaw bi ñu gisee nag yeneen ñeenti néew. Gaal gi nag bi mu doon départ amoon na lu toll ci 195. 13 yi di ay jigéen yu bawoon Gambie, te ñoom ñëpp nag ñu ñàkk seen bakkan ba mu des ñaar dongu. L'accident bi nag mu ngi xewee Nouadhibou ci bët gànnaaru Mauritanie. Gaal gi doxandem yooyu duggoon nag moo mbëkk rek benn xeer. Mohamed Diop, Nouakchott, RFM.
Njëwrin bi ñu dénk wàllum napp gi moom nag mu nga woon ca Ndar démb, Alioune Ndoye. Foofee xamal na ni licence de pêche yi ñu jox yenn ci nappkat yi dolli nañ ci benn at. Ñu niilal tamit ay alamaan yu bëri ñu tegoon yenn ca nappkat ya. Ba muy wax ci jafe-jafe yam yenn saay diggante nappkat yu Sénégal ak garde-côte yu Mauritanie yi, moom jëwriñ bi nag di fàttali Sénégalais yi ñuy respecté loi la mu wax foofee ca République islamique ba. Liggéeykatu Sénégalaise des eaux tey jii la ñuy tëj seen juróomi fanu gereew. Ñoom ñetti fan la ñu njëkkoon a dooree ko ci semaine bale weesu. Ginnaaw si seen assemblée générale ñu dolli ci yeneen ñaari fan. Mu am nag ay njeexital yu métti métti ci askan wi, ndax bëri na ay diwaan yoo xam ne pepp ndox amu fa. Ñoom liggéeykatu Sénégalaise des eaux yooyu daje nañu ñaari yoon ak seenub ministre, waaye yëf yi mujjuwul a jur dara. Li ñu bëgg mooy ñu jox leen 100 boo jël 15 ci capital bu Suez. Xibaaru biti réew, xeex terrorisme ak yenn ci ay saaraan yuñ ci nemmeeku fële ca Burkina Faso lu jaarul yoon. Bu ñu sukkandikoo ci BBC, nit ñi faatu ndax jafe-jafe boobule daanaka ful nañ ko juróom benn ci diggante benn at, ndax atum 2018 306 képp lañu, waaye ñu ne diggante janvier ak février, janvier ak juin 2019 ñu ngi toll ci 1800. Am na kenn sax kuy témoigner ku ne am na juróom-ñaari nit yu bokk ci njabootam dañ leen a faat, takk der yee ko def, te ndax dañoo rek bokk ci benn xeet. Tëjee ak tàggat yaram, mondial féminin bu handball fële ca Japon. Ci matcham bu mujj bi nag, match groupe Sénégal moom ak Kazakhstan daf ko dóor 30 bal ci 10, waaye terewul nag Sénégal moom éliminé nañ ko ci compétition boobule. Midi incha allah, le grand journal en français.
Jërëjëf Naata Mbaye. Kon ni nga ko waxee, midi le grand journal français ak Souleymane Niang lañ ci àndal, incha allah ci kanam tuuti lay doon. Bu benn waxtu jotee, Cheikh Tall, ñun ñu daal di enchaîner continuer suñu émission yóbbalu jullit file ci RFM Mbacké 98.4. Soxna Kinsi Fall, Cheikh ma nga fële ca Burkina Faso ak doomam soxna Fatima Yaro. Ñoom ñu nga fële ca Burkina Faso di ñu déglu, ak Malika mi nekk file ci Ndakaaru, moom itam di ñu déglu, di ñu seetaan. Ñoom sama waa kër lañu, di sama njabootu bopp. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di rafetlu kóllëre ga ak man, fidélité gi, bàyyi gi xel waxtu bu nekk saa su nekk. Macha allah, soxna Kinsi moom wax dëgg yàlla féete ñu foo xam ne mënee su ko sax expliquer ci rajo. Macha allah daal lépp rafet na. Waxtu nekk saa su nekk addiya mi ngi ñëw. Kon soxna Kinsi, jërëjëf, maa ngi rafetlu sa ànd ak ñun waxtu bu nekk saa su nekk. Nuyul ma Fatima. Léegi nag Cheikh Tall, maa ngi toll ba tey ci di waxtaani taxawaay bi góor war a am ci kër gi ngir moytu fitna li ñuy tuddee violence. Dafa am benn bu tuuti rek boo xam ne xam naa mbokk yi danañ ko jàppee lu tuuti, mais lu am solo la ci wàllug sëy.
Cheikh na yëf yi riim tuuti ci suuf ndax mu gën a am xorom. Ok, xam nga cin xorom da caa baax, macha Allah. Gis nga boroom kër Cheikh, góor bokk na ci li ñu gën a taamu ci moom ci wàllug sëy, ginnaaw liggéey baak jom ji. Jom ji mooy nangoo yilif ak njabootam. Cheikh Tall, jonge jonge juumuma de, jonge lu am solo la ci góor. Gis nga jonge ba ci sa soxna sax bu meree, Cheikh Tall, mer mer lool ngir ànd ak moom, wan ko ne ko sa bànneex mooy sama bànneex, sa naqar mooy sama naqar. Nga merle ko. Xam nga dañ naan dompat sax ci sot la bokk. Loolu wolof yee ko wax, dëgg la. Cheikh Tall, boo xëyee RFM ba wàcc, sa journée neex lool, ñu woo la fay la, xam nga da ngay bég. Nga àgg ca kër ga fekk sa soxna mer, nga àgg sa mbétti. Boo ko fekkee mu mer rek, lay ngor ak jonge mooy yow ci sa bopp nga daal di mer. Bu ne neen nijaay lu xew, nga ne ko yaa mer moo tax ma mer, yow laay jàppale. Gis nga moo boobu li muy niru niru lu tuuti, li mën a defar ci kër gi ak a bëri, mais ci diggante ñaar ñu bëggante nag la xaj. Gis nga dafa am loo xam ne Seex ci sëy lu mu niru niru lu facile, maanaam lu yomb, ñu bëggante woon mënuñ koo waxante. Moo tax sëy baas bi muy bëggante. Gis nga baasu sëy Seex, bu fekkoon ab tabax la, ay R+ yu ñuy teg mu jëm kaw, lay baas ba mooy fondation bu dëgër, mooy tax sëy ba lépp mën a am. Gis nga am na jigéen ñoo xam ne rëy nañoo wax seen borom kër nijaay. Am na góor ñoo xam ne wax seen soxna séeri, buñ ko naree wax dañuy jël seen tuñum kaw takk ci buum takk ci suuf, jël seen tuñum suuf takk ci suuf, jël seen tuñum kaw takk ca kaw, ñu siiñ. Moo gën a yomb ci ñoom ñu wax seen jabar séeri. Xalaatuñ ko. Du dara de, du ñàkk fayda de, rëy la diis. Séeri lan moo ci nekk? Ah, dégguma. Ah, émission yaa ngi noonu. Cheikh Tall, yow bëggoo jàmm. Ndeysaan. Jërëjëf Medoune Diop, ñi ngi en direct ci seen émission Yóbbalu Jullit. Mais gis nga dafa am ñoo xam ne wax seen soxna séeri, wax seen soxna séeri, Cheikh Tall, teg paaka ci seenu buli xiiti mu dagg moo leen ko gënal, mais xalaatuñu ko parce que dañoo diis. Du affaire kilifa, du affaire dara, parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko soxnaam. Boo génnee waaw ñoo lay reeloo. Waaw kay, loolu da nga koy gis ci kër yi, borom kër boo xam ne li may wax nii soxna Eva Tara dana ko xam, parce que xam naa ne jombul gis na ko ci société bi. Maa ngi koy gërëm di ko sant. Nga gis borom kër boo xam ne bu duggee ci këram Seex dafay mel na gaynde sibi, xulli bëtam ba mu xulli ba mu xulleeku, xonq la ay bëtam ba mu xonq jor di bëmb. Bu duggee ci kër gi ñëpp absenté, kenn dootul am jàmm. Même bu waa kër bu génnee, waa kër gi ñëpp di waxtaan, soxna yeeg doom yeeg ñëpp toog di waxtaan, bu ne tëll ñëpp fàtte lañ doon wax, ndax ragal gu ñu ko ragal, ndax bërim finna. Waaye bu génnee ci kër gi day mel ne xarum yar, xale bu jigéen bu tuuti mën na koo dugal ci ruq feccloo ko. Moo tax Cheikh Tall, góor ñi nga xam ne dañuy dugg ci kër yi di xulli bët, di naqari deret, di jëli yat di dóor seen soxna, bëri violence, dañ leen a war a dajale ci réew mi ba mu daj, ñu def leen ci gaali loo ci tàbbal leen ci géej gi ñu dem fu ñu teeree ji baax na. Dañoo war a xëy benn dimanche rek ci suba dajale góor ñu naqari deret ñépp nga xam ne dañu dóor jigéen, waaw, dajale leen dugal leen ci gaal, tàbbal leen ci géej gi ñu dem fu gaal gi teeree la ñoo xam ne foofu mooy seen dëkkuwaay. Xëy na jombul jigéen ñu naqari deret ñi daañu leen fa fekk, parce que des fois nag nga gis jigéen ku naqari deret, jigéen ku diis. Waaw, des fois nga gis jigéen goo xam ne boo ko borom këram ñaanee ndox mu indi ndox mi sukkal ko rek, dèjà sukk rek damm ay tànk moo ko gën a yomb, waaye pour moom rëy naa sukk. Nga gis borom soxna bu ko nijaayam ne ko nogay, xalaatu la wax séeri.
Xalaawut gis nga yooyu seex lu baax la ci wàllu sëy. Existé wul. Sa borom kër nga naan ko papa, mais du sa papa, mais wax ju neex la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane kàddu gu neex sarax la. Sa borom kër ne ko papa baax na, mon amour. Des fois nga ne ko moo sokala, des fois nga yore jikkoy mburu mu yore jikkoy sokala, moytu leen nag kaasu meew bu tàng ak ponkal mu xiif. Des fois sama bër wala xaw ma yu kenn xamul, man nag dama miinul yooyu moo tax. Waaw, jàppale gaa yi lu ne gaa yaa ngi koy woowante ci seen biir, mais yooyu yëpp baax na ci wàllu sëy. Sëy lépp lu koy neexal farata la. Maa leen ko wax te du ngeen dugg ci alxuraan mukk gis lu ko dindi. Lépp luy neexal ab sëy laa ne farata la, te du ngeen fekk ci alxuraan lu koy wetti. Waaw. Dégguma comme ni kan di def dees kuy dees, man de xawma dees wax dëgg yàlla. Yow suñu directeur nga bëgg a wax Mohamed Sow Diop. Cheikh Tall yow, Cheikh Tall ngi avancé de. Cheikh daal léegi mi ngi offensé directeur, te pourtant article 80 mi ngi fi. Offense chef de l'état, offense directeur. Léegi tey ñu jox la mise en demeure la, xaw ma nuñ koy tuddee, demande d'explication. Cheikh daal am na lu garaaw lu mu wax ci Mohamed Sow Diop, wax ko ci Assane Gueye, wax ko ci Ndiaga Ndour, wax ko ci Birane Ndour, wax ko ci Youssou Ndour. Waaw, léegi nag yéen a ci des ak moom, man sama yoon nekkatu ci. Léegi nag kon dafa am yu woyof yoo xam ne di ko waxante ci biir seex, loola dafay dëgëral néegu sëy, parce que dafay wane ne nawlonte ngeen. Am na baat bopp ci misaal seex, ma ñëw man Mamour Mbacke sama xarit nga, ma ñëw jël sama loxo teg la lëng la, ne la mon ami, mon frère. Bokkuñu ndey ak baay, bokkuñu baay, amaana bañ xamante yàggul, wala ma ne la sama genn wàll. La muy tegtale mooy man nawloo naa la. Boo ma ko defalee la muy tegtale mooy nawloo nga ma. Nga ñëw toog ca jataay, ma ñëw toogandoo ak yow. Yooyu yëpp day wane nawlonte. Moo tax am na moo yoo xam ne góor ak jigéen di ko waxante ci néegub sëy day wane nawlonte nañ, du ñàkk fayda. Normalement war ngeen a jékki-jékki jóg di dàqante ci biir kër gi, lu baax la bu ngeen bëggante. Yonent bi daan na ko def ak Aïsa alayhi salaam. War ngeen a jékki-jékki jóg, nijaay tey damaa sawar, nijaay ji ne sama sokalaa tey damaa sawar, ñu jóg dàqante ci biir kër gi, bërti bërti wër garab gi, wëndeelu fii, bu kii ñaqee kii jàpp ko, kii daanu, kii toog ci kawam. Mais yooyu yëpp baax na ci wàllu sëy. Mais ku rëy du ko def, di ñàngal rek di funki. Yow sa soxna si nga dem bëgg ko, yow ba nga koy bëgg da ngaa wane ñàkk fu la ko mat sëkk. Dox nga naaju tàng, dox nga xaaju guddi, dox nga ci taw, tawte nga lu ne, dañ nga ko ba nga ñëwee sukk nga wane nga lu ne lu nekkul ci yow ba takk ko tey jii. Yow ba nga ko bëggee lu ne nga ko daan woowe, yaay sama internet rek, yaay sama connexion. Ñii di wooye seen soxna 4C, ñii sax taañaañal na ba ca 5C donte amagul lu ne. Léegi nag mu bëgg a ñëw nga bëgg koo def 2C, du sotti, wallaay du sotti. 2C dafa yéex. Dégguma 2C mi ngi noonu. Waaw, loolu baaxul. Man dama jàpp ne booy ngoro jigéen lan koy wan ci ak bëgg seextaan la ma jàpp mooy lancement la war a doon. Pour man bu dikkee ba sëy si da nga koo war a wan biir bi, maanaam gën koo wan ne ko nag li ma la doon wan confirmation baa ngi nii, parce que yow nangu woon nga lu nekk. Bu ne la kar nga départ liggéey boo jàpp lu mu metti metti, bu la soxna si ne kar boo gisee appelam tàggoo nga ak sa sago, da ngay bàyyi la nga doon liggéey woo ko ba xam soxlaam fajal ko ko ba noppi soog caa dellu. Léegi nag sëy si na ba noppi mu xëy di la woo suba ba ngoon doo ko jël téléphone. Ndax lan? Léegi sa soxna la mi ngi ci kër gi, xamoo lan la lay doyee. Dafa soof nangam ak nangam, boo génnee muy woote. Mais yow la woo ñaata téeméeri, ñaata junni, ñaata million, ñaata milliards yi góor a nekk ci àdduna bi, mais yow la woo, yow mii mu woo yow la soxla, jël ko. Xamoo sa dooma feebar, Xamoo kër gay tàkk, xamoo instant dafa am, xamoo lu xew, mais jël ko. Mais am na góor ñoo xam ne buñ la xasee takk ba tegle ci kër gi, yow ak bërigob suuf la ñuy yemale. Seextaan nag lii thème la boo xam ne dañ koy soog a ubbi, mais xam naa ne du mën a jeex tey, muy violence faite aux femmes. Dinañ ko continuer nag incha allah ajuma bii di ñëw. Bàyyiwuñu julli bi de ba tey ña nga ca, waaye daañu xool nuñ ko jéem a organiser incha allah. Kon daal ñu bàyyi xol ni, ñu bàyyi xel ni ñi jigéen war a woyofe ci néegub sëy, noonu la góor itam war a woyofe. Buñ ne baatu jonge itam, góor a ko moom, jigéen a ko moom, ñoom ñaar ñëpp ko bokk. Ñoom ñaar ñëpp a war a jonge. Seex Taal, waxtu bi jot na. Ñoom ñaar ñëpp a war a jonge. War ngaa jonge ci sa kanamu soxna ba sa njaboot di ci jànge woyof. Waxuma la def lu ñàkk fayda luy tax ñu yab la de, yaa leen jur, duñ la yab, mais wat leen ak woyof ba ñoom ñu jànge ci ak woyof, ba bu ëllëgee duñ mën a def lu dul woyof. Mais xuggale ku ngand ngand lu nangam yu kenn xamul yooyu dafa am njariñ. Booy ngand ngand lu gaydee la gën a ngand fuuf te mënul siñeel tus. Booy xonqali bët ak jaay doole, fëggub dënn nag di jaay baat bu xur, gaynde la ko ëpp doole fuuf te siñeel mi gën a tuuti nga xam ne sax du màtte, gaynde mënulu ko tus. Woyofal. Ay kon seextaal soppil ma indicatif bi, ñu dugg ci actualité bi ñu fas yéene waxtaane, mu xaw a jege thème bi, muy jafe-jafe yu bëri yi ci réew mi ak fitna yi, te yooyu yëpp nag suñuy jikko yu bon rek moo ñu ko teg. Ñu dem tëj.
Actualité di xew-xew ci biir seen émission Yóbbalu Jullit ak Serigne Mamor Mbacke, kennal Serigne Touba.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallam nabiyyan wa rasula.